Asalaamaaleykum mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar te di leen baalu àq, di jiital ci ziyaar boobu suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu boroom subhaanahu wa taala yokk ak wéram aku fanam, may ko mu mottali ay yéeneem ci liggéeyal Cheikh Ahmadul Xadim. Di ziyaar itam suñu sëriñ, sëriñ Cheikh Aliou Mbacke, di ñaan moom it suñu borom dëgëral taxawaayam, yokk ak wéram ak manam, ba naal yi mu yéene fii ci dëkk bi yépp mu def ci lu kawe ak njortam te ànd ko ak yéen ak ñun ñi ñëpp. Di nuyu waa dëkk bi ñëpp, di leen baalu àq ci naaj wi ak jataay bu yàgg bi. Di fàttali rek suñu bopp te di leen fàttali, di ko jaar ci kàddu suñu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu woo ci kàddug yaa ayyuha alladina amanu. Wax nañu ne yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm ngeen, na ngeen ragal Yàlla, te ragal Yàlla dëgg dëgg ragal Yàlla mooy na ngeen am taqwa, na ngeen jox Yàlla cër ba yëg sañ-sañ bi mu am ci yéen, ba bu leen digalee ngeen def, bu leen teree ngeen bàyyi. Rikk rek bu leen dund ci noonu ba faatu te fekku leen ngeen di kuy ñu jébbal seen bopp Yàlla. Wala tamuutunna illa wa antum muslimun. Dellu ñu wax ne yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen, nangu ngeen ne man Yàlla ko am laa, te maa leen bind te maa leen moom, sañ leen a digal ngeen def, sañ leen a tere ngeen bàyyi, dolli leen a ragal Yàlla, mooy jox leen ma cër ba bu ma diglee ngeen def, ba ma teree ngeen bàyyi, te ngeen sàmm seen kàddu di wax wax ju jub, mooy di wax dëgg ci sa digganteeg sa moroom, di jëf dëgg ci sa digganteeg sa moroom. Su ngeen ko defee, nee na dana yéwénal seen diggante, yuslih lakum a'maalakum, te it wa yaxfir lakum dunubakum, dana leen di jéggal seen rëcc-rëcc. Képp koo xam ne topp na Yàlla ak ndawul Yàlla, nee na kooku mooy am ndam, mooy mucc ëllëg, mooy texe. Wa man yuti illaha wa rasula faqad faaza fawzan asima. Nee na dëgg-dëgg dañuy gis ne képp ku ci góorgóorlu, sa yéene dëggu ci, sa dogu mate ko, nga dimbali ko ci sun borom, da nga ci am ak jàppandal. Ndax sun borom moo wax loolu, moo ne ñi góorgóorlu def mujaahada jëm ci ñun, ñun Yàlla dañ leen di gàttandu dimbali leen. Wallazina jaahadu fiina la nahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Yàlla nañu Yàlla kàttanal bañ gën a mën a taxawee ci ay ndigalam. Yàlla nañu sunu borom kàttanal bañ gën a mën a wattandi ko ay tereem. Sunu borom dogal ñu nekk ci ay xat-xat ci ay bis bi ñu génn yépp ci seen digganteeg seeni noon muy Israël. Coono yi metti lool ci seen kaw. Nii ñu def tey ñun xëy tal ko ba toog nii di julli. Dëgg la sax ci fajar ñoom daje dem nañ ci Quds julli ci bët bi bët setee, waaye daanaka bari na ci ñoo xam ne xëy nañ suba te waxtu wi fekkatul seen bakkan di dund. Ci diggante suba ak léegi rek la ca rotaat ci ay bakkan bari na lool, te dara tegu leen ko lu gëm Yàlla rek. Suñ leen fekke woon ci seeni pas-pas rek am liberté ci lañ nekk. Kon ñooñu itam ñu bàyyi leen xel ci bis yi nga xam ne bis yi nangu ñaan la, ñaan suñu borom teggi seenum natt te defal leen tawfeex, ña ca faatu ñëpp suñu borom yërëm leen te tàbbal leen aljanna. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba nu sante sun borom tabaraka wa taala, ñuy julli ci yonent bi Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Xadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba, di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke sun borom yàggal ko fi ba naal yi mu naalal Serigne Touba mu eggale ko te nu ànd ko ak moom te lépp dëppoo ak ngërëmal Sëñ Touba. Di ziare ñi ngànk toroxu diine yëpp, ñi ngànk diine ji yëpp, di nuyu waa réew mi ak waa àddina, di leen balu àq te di leen bal àq itam. Di bég lool ci bis bii tey di bis bu tedd, di sant bu baax imam Sëñ Moustapha Mbaye ci taxawaayam bu rafet ci jiite jumaa ji ak julli yi. Di sant bu baax sëñ Baara imam ratib, sëñ Daawuda Cox ak ñi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax seen taxawaay bu rafet. Di sant ñi fi teew ñëpp itam, Te fekk si julli gi fu ne ci gox goxaati Tuubaa yi nit jóge na fa ba umul xuraa. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi bu sell bi. Kon liñ daan waxante rek la ñuy wax fii mooy jóge nañ ci koor gi, liñ ci doon jaamu Yàlla yëpp Yàlla na ko sunu borom nangu, te lépp lu ci doon waaye daan def mu xam ne du weeru koor rek lañ war a def lu baax, weer yëpp weer Yàlla la, te loolu la sunu borom digal lu ciy sax di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Dëkkin wi itam sunu xol sedd na ci, ndax defe naa ne fi mu àgg tey àggu fa woon. Yàgg na noo toog fii di wax ne nañu moytu gendarmerie di moytu police. Yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla déggoo gi gën naa am, ndax ko bokkal Serigne Touba li ma ko daan waxee, bu fekkente ne rek am na rëq-rëq seen diggante, am na ci ko waxul dëgg, ndax sëriñ bi moom ñëpp la fi nekkal. Kon ni ko imaam waxee léegi, dafa teel a wax fi mu jëm. Waaw, inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa la wax, loolu leer na. Kon li ci gën mooy kenn ku ne ci ñun daanante ak bakkanam ngir lam bëgg a def mu def ko. Xaalif nafsaka tastarix, boo jaay daanante ak sa bakkan rek da ngay daal di noppalu ci àddina, ndax jafe-jafe yi dafa xaw a bari, rawatina nag sunu waxtu yi nekk. Lu ñu bëgg a guddal ndax naaj wu tàng wi ak toogaayu yàgg yi, waaye nag lu mu gàtt gàtt rek nan dénkante su suñ biir, nun taalibe yi nan dénkante suñ biir, seet fi nga xam ne fi la ñu Sëñ Tuubaa joxoñ ñu jaar fa. Te jafe-jafe yi xëy na bari na, waaye muñ itam nekk na fi, suñ borom mën nañoo jox xolu muñ lu ca bare bari mu wàññiku, ndax yaakaar ak muñ bari na lu muy defar ci doomu aadama. Yaakaar ak muñ bu amul woon dana jafe lool. Te sabru sabraani, waaw, sabrun ala ma takrahu wa sabrun ala ma tuhibbu, ni ko imaam waxe léegi. Muñ ci yi nga xam ne dañu ko tere te mu bakkane, waaw, ci tere yi nga muñ ko bañ koo def, ak muñ ci li nga xam ne da nga ko bëgg lool mu bànneexul lool te loolu daganul, loolu it nga muñ ko. Ñaari muñ yooyu moo fi am. Kon yaakaar naa ne lu nu mën a dimbali la suñ jamonoy tey jii nga xam ne dafa jafe lool te am yu ci manqué, maanaam maandu dafa dem ba daanaka amatul maandu. Jaay doole it dafa lambo, dafa dem ba lambo. Ñaar yooyu nag fu mu nekk daanaka mu ñu yéwénal ko dana xaw a jafe. Mooy lii rek, nekk sax ci lu baax di bañ a tooñ, ku la tooñ nga jégal ko. Waaw, ndax loolu li ko sabab moo di ak ñàkk lu ci bare bari, ak xëccu jëm ci loo xam ne jëm ci wutum alal mu ëpp. Waaw, ñaar yooyu yëpp bu ñu booloo daanaka lu mel nii rek lay jur. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax a baax, ndax nit ñi léegi dañuy dugg ci loo xam ne seen yoon nekku ci. Tey bu ma doon wax ak sëñ Moustapha Lo mii tey, nga xam ne fi la jullee si, moo xam ci téléphone wala leneen wala nun mën a waxee, keneen da koy dégg rek daal di ciy dugg wax ca lum ca war a wax, commenté ca lum ca war a commenté, te fekk moom rek laa ko séqal. Loolu dafa bari léegi, li ñuy wax réseaux sociaux yi surtout, loolu daf cee bari ak tooñ gu métti métti. Te loolu fa muy jëm mooy kenn ku ne suul saw xeb, waxtu jot nga dem suli ko, foofu rek la ñu jëmee. Fi mu doon wax léegi nii sëriñ bi ci affaire Palestine, bu nu moytuwul de danañ amu ak Palestine. Bu liy wéyee nii muy doxee nii, kenn ku ne yéene sa moroom aw ay, kenn ku ne doo maandu ci sa moroom, di saagante ay kilifa yu taxaw ci télévision ñëpp di leen seetaan, ñu war a nekk ay éducateur, ñuy saagante, ñooñu bu leen xale yi toppandoo maar day taal yi ëllëgi Sénégal. Palestine mën na nekk forme yu bari, mais xëy na dañ leen di tere ñu julli feefu, def seeni warteef, di leen fa ba daka def yëf, waaye itam ku mën sa morom duma muy làmbi golo itam mu ngi tàmbalee am Sénégal. Ku mën sa morom duma, kenn ku ne loo mënal sa morom doo ko ci muñal dara, loolu it baaxul. Kon nañuy jéggalante, waaw, jéggalante di muñalante, loolu it lu ci am solo. Tey waxtaan, ndax kumpa toll na ne aw ñay, loo xamul lu ne laajte ko ba am ca xam-xam bu wér, doog caa mën a wax dara. Waaye gëm wax la ma ko daan waxee ci ñeenti yëf yi duma tàyyi di ko wax.
Kenn ku ne nam la déggee noona lay jàppe, te néew na kam la déggee waxe ko ni wax ca wax ju baax, nga daal di koy gëm ne diw de nii la mel. Kenn ku ne itam fa nga toll ci xolam fa la lay atte, du seet tabaraka wa taala. Ku la munta nax it def la noonu, loo ëppale nit lu mu tuuti tuuti mu iñaane la ko. Ñeent yi fu mu nekk jàmm lu fa am. Kon alhamdulilah, nañu jéem a fexe sàmmonte ak ndigal yi Serigne Touba yi, te mooy ndigalal Muhammad Rasulullah, te loolu lépp ma nga jógee ci suñu borom tabaraka wa taala. Noppi dafa am solo, ndax raxatul insaan xifdul lisaan, maanaam nga téye sa gémmiñ, noppi, wax ji fu la neex waxee, lu la neex waxee, doo xam fa ngay waxee, doo xam ca la ngay wax dara, te wax la wuñ la ko, sa yoon nekku ca. Yooyu yëpp bari na musiba yoo xam ne yàq na ko. Kon alhamdulilah, nañ jéem a xoolaat toogin yi, ndax li kulli saa xitatin laa xitatin, bépp kàddu gu génnee ci gémmiñ dana dugg ci nopp, des na ko xam. Waaw, li nga xam ne nag mooy umpale mooy wax dara defe ne nit kenn du ko dégg, ku ci ne yaa ngi ci erreur, des na dégg nag di noppi rek. Waaw, kon nañuy gën a góorgóorlu ci taxawin yi bu baax a baax, ci ni Serigne Mouhamadou Moustapha bëggoon dëkkam bii ku ko fi dëkkal, te kilifa yu baax yépp topp ci moom, Cheikh Mamadou Fadal ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mii, ñoo ñëpp nekk ca yoon woowee, nañ ci ànd ak ñoom. Waaw, lépp loo xam ne ñu ngi koy bañ ci dëkk bi, ñu bañ le ko ko. Lislaam a tax ñu sàkk ko, muy lu jafe, dëkk boo xam ne lislaam a tax ñu sàkk ko, boo ko doon wër ci àddina bariwul. Ba pare ci lu tolloog xarnu, benn xarnu, benn siècle, dëkk ba nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal. Loola boo ko doon seet da nga xam ne li sëñ bi doon wax ne li mu ko li ko suñ borom may mayu ko kenn. Loola mën na koo firi bu baax a baax a baax a baax, ndax lislaam ma tax mu bàyyi lépp ñëw ci gott bi sanc ko. Kon ku fi ñëw ku ne boo sàmmawul ak yooyee mu digle, yaa ngi yor sa martu di mabbu waxtu wu ne, nga yëg ko ak nga bañ ko yëg. Kon li ci ëpp ci waxtaan yi Sénégal nag, ñiy wax ñi ngi wax, waaye wax ji dafa xaw a bari. Xayrul maqaal ma sadaqahu l fial, xayrul maqaal ma sadaqahu l fihaal. Kenn ku ne jëf ji, wax ji, li ci ëpp solo mooy wax ja la koy lal mooy jëf ju rafet mu lal ko. Kon alhamdulilah, loolu moom la ñu war a sàmmonteel. Ñu ngi ci sant nag bu baax a baax. Di leen daan wax dëkk bi ñi fi dajee bari na, Tuubaa ñi daw làqu si bari na itam. Waxtu wu ne itam am na façon bu ne buñ làqoo si. Ñii dañoo ñëw ngir naaj yu metti yañ ñëwoon, ñu ñëw, alhamdulilah, léegi xewal gaa ngi fi di ko wut si, yërmande ngi fi. Ñii dañoo ñëw commerce bañ ne woon fañ ne woon, daw taxi ya nga xam ne daa metti fii, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ñëw fi. Kenn ku ne daal am na noo fi ñëwee. Waaw, te bari na buñ ko doon lim duñ fi jógee. Yërmande lañ fi wut si. Kon nag nañ yërëmante, kii wut yërmande ak morom ja, nañu yërmante ci seen biir. Waaw, nan ñëpp nan bokk def noonu. Buñ ko defee rek yaakaar naa ne dana am solo. La ca des moo di du gën a xam suñu bopp, ndax sëñ Tuubaa daan nañ ko wax ne kenn ku ne na nga fonk liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey bii mooy liggéey ba kenn du la mënal, ndax ku la mënal sañal la. Waaw, xool leen ko rek, ku la sañal day mel ni ku la abali bët, fu ko neex rek ngay jaar. Yàlla na doon fa ko neex di fa neex suñu borom tabaraka wa taala, waaye bu dee safaan ba it foofa ngay jaar. Te am réew su fekkee majorité bi l'islam moo leen ñor, alxuraan a leen ñor, nga indi fi benn système d'éducation boo xam ne ci tubaab yi la jógee, nga xam ne moo la not, indi woon ay nit pour jéem leen a dugal ci seen diine. Loolu antuwul, ñu muy impérialisme, ñu jàpp jaam jaay leen, jóge fii jaay leen, jaar ci géej gi. Koo xam ne jàpp xaw nga cee feebar sax, dañ lay jël sànni, jox la jën yi ñu lekk la, ndax dañuy bañ nga wàll ñi ci des, ndax seen marchandise la ñuy jàppe woon. Wëlbatiku ñëw not ñu, coloniser waat ñu. Ñooñu colonisation boobee tey la gën a tar, ndax dañ ko jaarale ci langue tubaab, ci lañ ko jaarale. Ci biir langue boobu dañ cee dugal ay ndëgg sërëx. Xale bi bu jógee dañ koy nàmpatal comme ni ko yaayam di nàmpale ci meew, noonu lañ koy nàmpatal ci ay pexe. Ci classe bu mu toll Bu demee primaire fa lañ ko ci def, bu demee secondaire ba jub jëm ci mag ñu jàngal la philosophie. Te ñuy def philosophie kenn ku ci gëm Yàlla amul. Waaw, muy nan muy Kant, Heidegger ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Li ñuy wax dañ ne Yàlla amul. Am na ci sax ku ñuy wax Nietzsche, moom nee na Yàlla dafa dee. Dieu est mort la wax. Ñu jàngal la loolu pour dindi imaan ak islam ak ihsaan ci yow. Waaw, jàngal la te loolu lépp itam li ñuy def mooy dañuy seet nuñ la notee ba ki fi newoon nekkal leen fi niroog ñoomu der, yow nga ñëw fi ñu kukk ñu soppi sa lépp, def ci sa xol loo xam ne da nga liggéey lu raw loolu, da nga leen ko liggéeyal ba noppi di ko tiitaroo, ba noppi di ko tiitaroo. Waaw, ndax ku ci melul ne ñoom rek wala nga jéem leen toppandoo rek, yaa defe nga ne doo dara. Fàtteloonu suñu bopp, suñu culture, suñu taqaafa, suñu lépp ñu fàtteloonu ko. Ñaari yëfa fi ne, muy langue arabe, ci lañ suñu diine fi lañ ko jaare, bee ci lañ jaare suñu àddina. Bu loon buñ seetoon foofu rek dañ leen a war a yemale. Sa diine, sa àddina ak sa alaxira, fii la ñuy toppatoo suñu alaxira, fii lañ koy toppatoo. Bu ko defee lu tolloog budget national, lu tolloog 40% ñu koy jagleel éducation nationale, te daara amu ci dara, wala boog lam ci am bariwul, te muy demande bi gën a am solo, loolu itam mat naa seetaat. Waaw, mbir yi dañ koo war a waxtaane waat, delloo si waat xel yi, kenn ku ne joxe ci sa xalaat, ndax ñoo bokk réew mi. Benn élite rek warul rek mën a yor réew mi. Ñëpp dañoo war a investir di dugal seen bopp ci xalaat yi ak pexe yi ak ni ñuy joxe am réew, politique ni ñuy joxe am réew, ni ñuy doxaleem réew rek la. Waaye buñ ko ñaawalee ba nga xam ne boo ci duggee ñu saaga la wala saagante, ay mag jëmul ne ci rajo bi saagante, loolu du exemple bu ñuy jox Sénégal, loolu ak yàqum réew la. Waaw, toolu lu mat a xalaataat la, te am nañ ci kenn ku ne war nga cee am sa xalaat, dugg ci bu baax a baax te moytu, ndax fii mu jëm nii kat ku wax ñu saaga, ku wax ñu dóor, ku wax ñu yooyu yëpp ci Palestine bi mbir des koy toppatoo balaa ñëw, dañ koy waajal. Waaw, waajal fagaru. Waaw, buñ ko deful nag gëmm di dem rek, am na ñoo xam ne du ñu yendal, du ñu fanaanal, ña nga ci suñu ginnaaw di xalaat. Waaw, lu contre diine ji loo xam ne bu seen pexe joyee ci suñuy tànk lañ jëm. Kon nag fuñ fi mën a doon, muy murid, tijaan, xaadir, laayeen ak fu fi mën a tarixa bu mën a doon rek, nañ xam ne ñun ñëpp ñoo bokk lislaam, ñoo bokk kaabata la, ñoo bokk Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, bokk ponk julli yëpp, bokk lépp. Kon ñu ci bare bari ci pexe yooyee nga xam ne mi ngi jógee bitim réew wala feneen, danañ jéem a jaar ci suñu diggante, yàq suñu diggante, ñoom sàkk jàll, li ñuy wax diviser pour régner. Loolu itam nan ko bàyyi wala xel. Kenn ku ne daal suñu borom bam la joxee xel la wàccoo ak yow, xel moomee nag nan ko jëriñoo ci lu baax, ci aw yiw, ci suñu diggante, ci lu yéwénal suñu nekkin fii, ngir ñu man fee jaamu Yàlla, liggéey ba am lu ñu mën a yóbbal ëllëg. Kon noo ngi sant ñëpp. Liñ daan wax, kenn ku ne na nga fonk sab daayira, fonk sab sëriñ. Waaw, te xam ne na ma ko daan déggale moo di garab gi mooy Sëriñ Tuuba. Garab gi nag dafa am ay reen, dafa am ay banqaas, dafa am ay xob. Boo toogee ci xob bëgg koo roose, jàppale woo garab gi. Nañ roose garab gi muy Sëriñ Tuuba. Sunu borom dimbali nu. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ñu yàgg fee teew. Sunu borom may ñu wér, njaboot gu barkeel, gudd fan ak kattan ak wér goo xam ne danañ ci gën a mën a jaamu suñu borom, mën a àggale naal yëpp, te ñu jàppale Sëñ Muntaxa ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.